Yaakaar naa ne tey moom, ren moom, mbégte laay wax ngeen àndal ci ngeen yéegee première division.
Am nañ mbégte bu amul sax nuñ ko war a mën a wax nu mu toll. Kontaan nañ ndax déjà ñu am équipe boo xamante ne musul ñëw tour, musul ñëw D1, ñu andi ko ba fii lépp ndax Goudiaby liggéey nañ, dañoo liggéey lu tax ñu ñëw fii tey. Amul benn yoon boo xamante ne ñun bàyyi nañ gëm, musuñu woon gëm ne sax ñun du ñu mës a yegg si fii, ndax li ñu liggéey, dañoo liggéey moo tax ñu ñëw yegg si fii.
Mu mel ni erreur bu daaw ba ngeen ñàkkee bañ leen éliminé, yaakaar naa ne loolu ngeen bañoon mu répété wu ren.
Même erreur bi ñu amoon daaw moo tax tey jii ñu corrigé waat li ñu am. Erreur boobu moo ñu jàngal leçon bu mat sëkk bi nga xamante ne bi ñu ñëw ànd ak suñu immunité, xeebuñu benn équipe, on a bien travaillé. Merci.
Alors D1 bi déjà da ngeen di ñëw wala fu mu toll nii suba rek ngeen di xalaat fête bi, final bi?
Dañuy continuer di liggéey comme d'habitude, du ñu bàyyi suñu tànk benn yoon. Fi ñu gars yi di xaar, dañuy ñëw pour yegg si fa, wane ñun lan mooy suñu talent, wane ne Parcelle am na potentiel yoo xamante ne war nañ mën a des ñun fii, incha Allah.